Bismillah, xel dal na de, xel dal na. Le Soleil yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall de dalal na xelu sénégalais ya. Dama ne la feetu indépendance bi le, màggal nañ ko ca palais ba de, bal tàkkul sagara xeeñu, lépp ne tekk dans la sobriété. Waaw, dama ne la gis nga nguur gi day, waaw, nee na fatu gi nga xam ne nag maanaam ñu ngi ko fatu ni le 30 fan la jëm. Allahu akbar. Lu tolloo 82 ci ñoo xam ne kon dañoo feebaroon tane nañu, alhamdulilahi rabbil alamin. 222 ña nga ak doomu jàngoro ja. Lu jege kon 10 milliards daal dinañ koy dajale. Ñëw réew mi quotidien ne président Macky Sall de, waaw, ay mesures yu am doole la jël laa la wax. Dëgg la, fas yéene fay ndox ak courant 2 weer. Laa ilaha illallah. Tribune yéene kaay ne xeex ak jàngoroy coronavirus jooje, waaw, président Macky Sall de askan wi la jiital bi yoon, parti ba doog a dikk, la patrie avant le parti, looloy dëgg. Lu tolloo 15 milliards ak genn wala de, waaw, la Macky Sall fas yéene faye courant néew ju doole ya, lu tolloo 775 yu tegas lépp ci ay njaboot, 975 522 ménages. Lu tolloo 3 milliards la fas yéene def na kon maanaam ci wàllum ndox ma, lu tolloo 60,070 ci ay njaboot, 670 000 ménages. Lu tolloog 69 ci ay milliards, 69 milliards, waaw, la fas yéene jëndee dundee dundu ngir jox ko nit ña. Waaw, 12 milliards ak genn wàll de la fas yéene dimbale kon waa bitim réew, moodu moodu ye diaspora ba. Président Macky Sall yemu ca, ndaxte nee na dana dimbali nag entreprise yi nga xam ne de dañoo tollu diggante kon du dund ay jafe-jafe. Sall ngaari lam toora. Le Quotidien yéene kaay ne lii dee nag mooy plan Marshall. Dëgg la, 64 ci ay milliards ngir wàllu wér-gu-yaram gi lée, 300 milliards ak ñaar ngir fay bor bi nga xam ne moo nekk ci biir réew mi lée. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre finance, ci Libération yéene kaay nee na suñu partenaires yi de diggée nañu, nee nañu danañu joxe lu tolloog 586 milliards cent. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dana jàppale ne dajalee gum nañu 413,9 milliards ba ñu jubbantee kon wàllum budget ba. Tribune yéene kaay ne Tahirou Sarr, waaw, 1 milliard bi nga xam ne maanaam joxe na ko de, président Macky Sall kontaan na ca lool lool lool. Omar Faye leeral askan wi ne bañ a kontaan, parce que yow ci jamono joo xam ne de société téléphonique di am ay téeméeri téeméeri milliards bénéfice ci ndoddug sénégalais yi lé, yow ci jamono joo xam ne kon am na fi ay sénégalais yoo xam ne de ay milliardaires lañu, ñu ngi ne pat pataaral ak moo wala di joxe ay dox ndimbal, di joxe stop. Tahirou Sarr ne bu xër ñett sauver honneur, joxe lu tolloog 1 milliard, président Macky Sall tey kontaan. Les Échos yéene kaay ne en tout cas jàppale ne coronavirus ja de ginnaaw président Pape Diouf, waaw, daal dinay rayaat keneen ci Sénégal. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la jigéen la. Président Macky Sall nag nee na gis nga fattu gi lée, couvre-feu bi, waaw, day continuer kon ba 4 fan ci weeru mai. 1000 milliards yi nga xam ne nag maanaam dañ koo fas yéene dajale de, danañu taxawal benn comité de pilotage boo xam ne kon nguur ga dana ca am ñu ko fa teewal, Assemblée nationale ak société civile. Évidence yéene kaay ne waa société civile ba de, waaw, war nañoo kontaan. Dëgg la, ñoom mu Ndiaye Cissé, président Macky Sall dégg na seen woote ba de, na mbir mi daal leer, séddale gi daal na leer. Dakar Times ne li leer ba leer mooy président Macky Sall de plan bii nga xam ne jël na ko, waaw, bokk na ci juróomi plan yi gën a baax. Direct News de 60 atu yàlla la suñu réew mi am fi mu nekk ni le, bu doon nit la dañ naan atum retraité am. Président Macky Sall ne 1000 milliards danañu ko génne, amu ca dërëm boo xam ni kon dana ca dem nag ca kër docteur wala ca takk der ya. Jéego yi nga xam ni kon Senghor def na ko ak Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade ak Macky, waaw, Sénégal ba léegi ni lé ma ngay layam layamal rek, doxul. Ñàkkum xëy, salte bi ci réew mi, ñàkkum kaaraange ak nguur yi fi jot a jaar ak seenu kol. Xoola mbay meeg niñ koy jënde, wàllu wér géeram gi nga xam ne day jëleewul dara ci mbas yi nga xam ni kon maanaam ñoom jot a song réew mi lé. Lu tolloo 60 atu indépendance, suñu réew mi mel nii day réer ci ay farata, xamuñu farata daal. Exclusive yéene kaa ne waaye xeex ak jàngoroy coronavirus gi lé, waaw, première dame bi moom Marème Faye Sall anamu koor gi mu génn, ku feebar wala faji bitim réew mu génn, waaye coronavirus gi lé kenn daa gisul Marème Faye Sall di sëyu càmme ñam la de. Les ko yéene kaay nee na ak député Aminata Gueye, waaw, sëy ba tas na de, maar di taali. Mansour Faye ak Aminata Gueye, maa la wax li député ba kay nee na bu ko kenn wooyee te madame Faye ca Ndar, ca Ndar goo gee. Exclusive yéene kaay nee na ay waay delloo njukkal waaye Alaaji Golbert Diagne mbaayu malal dem na, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Enquête yéene kaay ne tuuru dëkk ba dem na de, Golbert Diagne dem na. Tribune yéene kaay ne Iba Thiam tam dem na. Xale bu jigéen bi la day ci ab soirée ca Almadi, waaw, ca la dee de. Allahu akbar. Mbir mi nag la muy xeeñ mooy drogue. Critique yéene kaay ne dee wala drogue bu ëpp kay, waaye am na ay lees waxul de ci deewu xale bu jigéen bi lée. Vox Populi ne te moo ni dañ ñëwoon bu kenn génn de, couvre-feu, waaw, xale yi daal tëj seen bopp ca biir, confinement mortel la. Ña fa nekkoon de amu ci kenn koo xam ne sa baay yorul xaalis, ay fii sa papa milliardaire. Iba Thiam day daal dinay ñàkk ba kanam ci ab soirée woo xam.
Ni de sàngara sa ak drogue ba, waaw, ñoo fa doon jaaba jonge. Allahu akbar, la ilaha illallah. Am na ñoo xam ne ña ngi leen di wër de, daw nañu. Bokk na ca benn trafiquant de drogue. Les ko yéene kaay ne gis nga Habi Thiam mi, waaw, xale bu jigéen bi daal day watu deret, jékki-jékki daanu dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Libération yéene kaay ne moo taxit gendarmerie bu Ngor de, samedi ba léegi, waaw, la ñu jëlee dossier bi seen loxo, jébbal ko brigade de recherche ba nekk ca Faidherbe. Laas gis nga Iba Thiam mi le dee na. Ñeenti góor teg nañ leen loxo ak ñaari xale yu jigéen. Exclusive yéene kaay ne waa ñoom sax fii sa papa di xale yooyee nga xam ni seeni baay dañ leen a yàq, yor xaalis lool. Waaw, mais nañ lañ def ba violé couvre-feu bi? Doy na waar, doy na waar, doy na waar, doy na waar lool. Waaye nag ak lu mu doy waar, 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 pétrole bi laa ne kenn mënu ko fàtte ci mim réew, parce que suul gaz du ko
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.